Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak ci barab bu tedd bi ñu nekk ak waxtu bu tedd bi ñu nekk. Di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq te defal leen ko. Di ko dollee ñaan mu bàyyil nu fi sunu kilifa gu tedd gi lu gën a yàgg lool, gën a am ak tal ak tawfiq ba mën a àggale yéene yi nga xam ne am na ko ci diine ji, am na ko ci yoon wi, te ñu ànd ko ak moom. Xam nañ ne àjjuma yi weesu, mbokk yi doon waxtaan, doon nañ waxtaan ci tomb bu am solo, muy asaka. Asaka ji nga xam ne mooy farata, ak la ca aju ci ay àtte ak ci ay njariñ yu ko amal ki koy génne ak ki ñu koy jox ak société bi ñu koy génne yépp. Yooyu yépp teqale woon nañ ko, waxoon nañ ca la ca la xaj ca waxtu wa. Rawatina ci asakay mbay it ci lañ gën a teqale, ndaxte dañoo toll ci waxtoom, ñu war koo génne. Gannaaw yooyu yépp nag, ñu xam ne asaka mooy àq ji nga xam ne Yàlla da ko farataal ci alal, wutal ko nu muy toll, wutal ko waxtu wuñ koy génnee. Waaye du ne rek mooy àq yi war a génn ci asaka, yi war a génn ci alal. Bari na lool yeneen yu dul asaka, buñ àggul ci darajaam it, sunu Borom tabaraka wa taala ñaax nañu ci lool ci Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaax ñu ci lool ci Alquran, muy ay bunti yiw yu rëy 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 yoo xam ne ni asaka amee aw yiw, yooyu itam noonu la amee aw yiw, te ñoo gën a yaatu asaka, ndax moom ku ne xaj nga ci, laajul am alal wala am lu bari ñu door cee boole, waaye ku ne rek mën nga cee boole sa bopp, ngir amut ab lim, amut waxtu wuñ koy génne, amut lim wuñ koy génne. Loolu nag mooy li ñu tuddee sarax, muy li ngay soobarewu ci sa alal, génne ko jëmee ko ci ñi nga xam ne dañoo aajowoo te yéene ca yoolub Yàlla, te appaluñ la ko fenn, appaluñ la ca lenn, loo ca mën nga cee def. Ndax nit ki bu fekkee am na alal wala Yàlla dénk na ko dara, mën na caa génne asaka bu ko matee, waaye dara dana ca des loo xam ne nag ay bunti yiw, bunti yiw yu rëy rëy mën na caa ubbikoo su ko ca sàkkoo, te bu ko sàkkoo yi dana ko am. Ndax lislaam day diine yi dimbalante ak jàppalante, jàppalante ci diggante jullit ñi, ñi am ak ñi ñàkk, ñi wér ak ñi tawat, ñi xam ak ñi xamul, ak képp koo xam ne rek yor nga dara rek, mën nga caa dimbalante ak sa moroomum jullit, mën nga ko caa tane. Ndaxte loolu dimbalante boobu kat day lu mënut a ñàkk ci dundinu doomu aadama. Amul kenn ku am lépp wala ku mën lépp. Moo tax faaw rek ñuy dimbalante, kenn ku ne la nga am ak la nga mën ak la nga xam, nga di ci dimbale ka ko amul wala ka ko mënul wala ka ko xamul. Kenn mënu cee génn. Yàlla rek mooy alxani, waaye ñun ñëpp ay fuqaraa lañ, ay woy ñàkk lañ yoo xam ne dañoo aajowoo ndimbal, dañoo aajowoo jàppale, jàppalante. Sunu Borom tabaaraka wa taala mi ngi koy wax ci Alquran ci aaya yu bari: wa taawanu alal birri wa taqwa, day leen dimbalante ci ak mbaax ak ragal Yàlla. Te mbaax googee ak ragal Yàlla googee, lii ñuy waxtaane tey ci la bokk, muy saraxe. Dellu waxaat na it jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi, kenn ku nekk da ngay jàppale sa morom, kenn ku ne fa nga mane nga jàppale fa sa morom fa mu tëlee. Wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it ñaaxee ci lu bari lool, ci ay addis yu baree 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 bari, ci jullit yi ni ñu war a jàppantee, ni ñu war a dimbalantee, ni ñu war a xettilantee, kenn ku nekk mën a xettil sa morom nga xettil ko. Al muminu lil mumini kal bunyaan yashuddu baaduhu baada. Mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathalil jasadi alwaxid, iza shtaka minhu udwun tadaa lahu saairu ljasadi bisahri wal xumma. Kon jullit yëpp benn lañ, jullit yëpp ay mbokk lañ. Kenn ku nekk dangaa war a jàppee sa mbokk ni sa bopp, la nga am nga bokk ko ak moom, la nga xam nga bokk ko ak moom. Bu ko defee sunu Borom tabaraka wa taala boole nu dimbali ñun ñëpp. Kon Alquran ni mu farataalee asaka wax ci lu bari, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it wax ci lu bari, noonu la waxee it buntu boobu di buntu saraxe.
Te ni ma ko waxee léegi, moo gën a yaatu asaka ba ku ne mën na ca dugg. Ay njariñam it bari lool, nga xam ne day mel ni bu doon ci julli, ñu ne ku julli say farata ba noppi naafile yaa ngi cay teg, wala bu doon woor, ku woor sa kooru Ramadaan, muy kooru weeru koor, kooru ngatte nga ya nga cay teg. Alal it noonu la amee ay naafila. Naafila alal nag mooy sarax boobu nga xam ne moom la ñuy génne di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo te jublu ca yoolu Yàlla képp, am yoolu Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu lu baree bari ci hadiis yu bari lool ci njariñi sarax ak ay ngëneel yi nga xam ne moom la am, mu yu bari lool. Waaye njariñ yooyu ak ngëneel yooyu kat am na ci yu bari yoo xam ne sëriñ bi résumé nañu ko, tënkal nañu ko ci Masalikul Jinaan, ci bunt boo xam ne da koo sàkk rek tuddee ko asaka ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Nga xam ne ab buntub lëm la ci Masalikul Jinaan, mu tuddee ko baabu sadaqati wal infaq fi sabilillah, buntub sarax, saraxe ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Kon mu loolu li muy tegte la mooy fonk gum ko fonk ak réyal gum ko réyal ba séddee ko ab bunt boo xam ne lam cey wax lépp ci sarax rek ci la aju, ci loolu rek la aju. Lam ko ubbee mooy: amma tasadduqu ma al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi. Nee na sarax, fab sa alal joxe ci yoonu Yàlla, ak fab sa alal joxe ci yoonu Yàlla, dajale nañ mboolem yiw yi, mboolem luy yiw rek, luy lu baax rek, ñaar yooyu dajale nañ ko, muy saraxe ak fab sa alal joxe ci yoonu suñu Borom tabaraka wa taala. Kon bu yemoon ci loolu rek day daal di doy, ndax loo xam ne boo ko defee dajale nga mboolem yiw yi, day mel ni kon moom moo mat a ittiwoo te moo mat a taxaw. Daal di waxaat ne fadailul infaaqi wa tasadduqi kathiratun jiddan ala al muttafaqi. Nee na ngëneeli joxe sa alal ak saraxe ci yoon ngir Yàlla, nee na ay dafa am njariñ yu bari lool. Waxut dafa bari rek, waaye dafa bari lool, kasiratun jiddan, yu bari lool la. Tey la it wax jooju itam ñëpp ci dëppoo, alal muttafaqi, ñëpp ci dëppoo, kenn waruwu ci, ñëpp maase nañ ci ne sarax day lu am njariñ lool la ci ki koy def ak ki ñu koy defal. Yooyu nag bari na lool, sëriñ bi tudd na ci yu bare bare bari coo xam ne mat na waxtaan wala ëpp na ko. Dañ cey jukki rek yenn yoo xam ne buñ ca jàppee mën nañoo xamal ya ci des, te it yooyu daanaka day daal doy tey moom it. Ba ca njëkk mooy day waral nit ki tàbbi àjjana, te ab jullit moom lépp lu muy def lam ca jublu ca mujj ga rek mooy Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala jéggal ko ay ñaawteefam te tàbbal ko àjjana. Sëñ bi wax na ne génne asaka dana tax a tàbbi àjjana te doo am ay benn fitna, doo jaar ci xisaab, doo jaar ci lenn, doo jaar ci benn fitna. Wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwara aljawa walgumma naada munaadin ayna ahlul qimma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musriin bi an yuqaala lahum umdul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna. Nee na bu yowmal xiyaamee ba suñu Borom teew, fab siraat teg ci kaw sawara, bindeef yépp di jànkoonteeg aw metit, di jànkoonteeg njàqare, kenn xamut fooy jëm ak lu lay musal. Nee na bu boobaa day danañ jékki ba yàgg ñu gis kuy woote, kuy woote woote gu xumb, naan: ana ñuy liggéeyal jullit yi, ana ñu doon saraxe, ana ñu doon liggéeyal jullit yi? Nee na ñoom ñëpp ñu daal di wuyu, gaaw daal di wuyu, ñu ñëw ñun leen dem leen dugg àjjana yéen, te kenn du leen isaab, du ngeen am fitna, du ngeen am metit, dara du leen gaar, dem leen rek coow dugg àjjana rek, ndax la ngeen doon liggéey ci àdduna muy di saraxe di dimbale jullit yi. Nee na sarax itam dana jañal nit ay nattu, ay balaa, balaa yi Yàlla y wàccee. Sunu Borom moomam ay balaam, moo koy wàcceel boppam ci jamono yi mu koy wàccee ak ñam koy wàccee ci ñoom. Waaye ne bokk na ci la cay musal nit nag mooy saraxe, bokk na ci la cay musal nit. Wa kullama tasaddaqa al insaanu xafidahu min al bala arrahmaanu. Sadaqatun waxidatun qad tadfau 70 miitatan min assuui fau. Nee na lépp loo xam ne doomu aadama saraxe na ko ak lu mu tuuti tuuti, yenn sunu Borom dana ko ca wattul, dana ko ca aare ci balaa yi nga xam ne sunu Borom moo ko moom te moom lay wàcce. Kon sarax da lay faral, da lay fegal mboolem balaa yi nga xam ne sunu Borom dana ko wàcce ci at mi.
Nee na benn sarax rek, benn sarax, waxuma la ñaar wala ñett, waaye benn sarax rek dana la jañal, dana la puusal, dana la soril 70 dee yoo xam ne yu ñaaw lay doon. Dee gu ñaaw, dee gu ñaaw mooy dee ci lu dul ngërëmul Yàlla, loo xam ne du ngërëmul Yàlla. Ndax ñu bare bare dañuy defe ne dee gu ñaaw accident la wala lakk la wala nag, loolu du dee gu ñaaw. Dee gu ñaaw mbirum ñàkk a dee ci li neex Yàlla wala nga dee ci lu naqar Yàlla, loolu mooy dee gu ñaaw dëgg-dëgg. Sëñ bi neen nag benn sarax rek mën naa fegal nit ki 70 dee yu ñaaw. Kon bokk na ci sarax li muy jariñ mooy jañal la balaa, jañal la dee gu ñaaw boo xam ne amul yërmande sunu Borom tabaraka wa taala. Ñetteel ba mooy saraxe dana fay merum sunu Borom tabaraka wa taala. Sunu Borom day bëgg, day mer. Ku def lim la digal mu bëgg ci yow, ku bàyyi lim la tere mu mere la. Waaye sunu Borom meram moomu nag xëjut ci kenn. Njuumte yi ngay juum tam, yow Yàlla laa bind ci njuumte, waaye mer ak njuumte bokk na ci li koy far mooy sarax. Wa tutfiu alxadaba walxataaya itfaa maa in naara dil ataaya. Nee na sarax dana far merum Yàlla, dana far ay bakkaar, ni nga xamee ne noonu la sawara di fayee wala ndox di fayee sawara, noonu mu koy fayee, sarax noonu lay fayee, noonu lay faree ay bakkaar ak i ñaawteef ak merum sunu Borom tabaraka wa taala. Mu dolli ci ne faa'iluha yajlisu fi zillin laha qabla qadaai alxalqi azim fadlaha. Nee na kii saraxe, nit kii saraxe, nee na bu ëllëgee dana jekki ci keruk saraxe. Ker sarax day am ker yowmal xiyaam koo xam ne ña ko daan def rek ñooy toog ca ron ker googu nga xam ne yowma laa zilla illa zillu, kenn du am ker te Yàlla mayu la. Bu boobaa nag sarax nag dana am ker moom goo xam ne ña daan saraxe ñëpp fa la leen di groupé, ñu toog ca ronam di xéewlu wala ñuy Yàlla musal leen ci tàngooru yowmal xiyaam. Yàlla na ci Yàlla boole. Kon bokk na ci li sarax di jariñ mooy fay merum wala merum sunu Borom moomu tabaraka wa taala. Day bokk na ci la muy jariñ mooy nga toog ca keram googi nga xam ne bu yowmal xiyaamee ba ñëpp soxla ker te kenn amu ko ku dul Yàlla, nee na sarax moom dana am ker gu muy toogal ña ko daan def ñu toog ci ronam. Ñeenteel ba mooy day laabal alal, da koy sellal, da koy sellal, di jañ ay balaa ak feebar. Maanaam bokk na ci li ñuy fegee balaa, li ñuy fegee feebar muy tawat, ak li ñuy sellalee alal, wattu ko ba dara du ko aar, dara du ko ayibal. Nee na loolu bokk na ci sarax. Bokk nañ ko ci asaka, waaye sarax it dana ko def. Tutahirul maala wa tadfaul balaa wa kulla amradin wa fiha fi yujtala. Nee na day laabal alal, di jañ balaa, di ak bépp feebar boo xam ne nar na la dikkal, faj dana la ko, sarax dana la ko fegal. Juróomeel ba mooy yaatu wërsëg, yaatu wërsëg, wërsëg wu yaatu ak alal ju barkeel joo xam ne Yàlla da koy fekk ci mboolem yi alak alal wala yi koy yàq yépp, sunu Borom tabaraka wa taala dana la ko fegal ba sa alal ñoŋ, dolliku, yaatu, gën a barkeel. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne saraxe am na ko, muy bi ci mujj tudd, mooy yaatu wërsëg, alal ju barkeel ak alal ju mucc ci lépp loo xam ne lu koy gaar, lu koy yàq la. Wa siatu risqi wa fiha baraka maalin wa lam na min jamiil mahlaka. Waaye bokk na ci it xifatul xisaabi yowmal kurabi wa thiqalul misaani fal taxtasibi. Nee na bokk na ci li sarax di jariñ mooy bu yowmal xiyaamee sa xisaab day woyof. Waaw, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaab bu woyof bu yomb, say mbir du jafe. Bu yowmal xiyaamee sarax dana la may duñ jafeel say mbir. Ñu isaab la isaab bu yomb, nga romb daal di jàll. Bokk na ci it day diisal say balaas. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi iishatin raadiya. Balaas yi ñuy balaas, nga xam ne balaas lu baax la, ci balaas lañ koy teg, la ca des ñu teg ko ci beneen balaas. Bokk na ca lay diisal sa balaas ba sa yiw nekk mooy sarax. Day diis gann ci fañ la war a diisale. Kon loolu lu mat a itteewoo la. Yooyu ay njariñ la yenn yu tuuti rek Ci yi nga xam ne sëriñ bi tudd na ko ci Masaalikul Jinaan ci njariñi asaka, waaw, te muy lu tuuti loo xam ne la ca des moo gën a bari lool, te yépp ay njariñ la yoo xam ne asaka làmboon na ko, te lenn lu mu ca wax lu ne ab addis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, wala muy aaya boo xam ne ñëw na ci alquran. Mu tudd ci nag ay mbir yoo xam ne war nañ koo wattandiku it bu ñuy saraxe. Bu ñu demee bay saraxe it nag, am na yoo xam ne moom dañ ko war di wattandiku. Nee na ba ca njëkk mooy war nañoo wattandiku jox ko ku dul ku ragal Yàlla. Nit koo xam ne xam nga ne kii de ak ragal Yàlla am demewut noonu, ragalut Yàlla, wattandiku koo jox asaka, ndax boobu da nga koy dimbali ci ak moy. Ndax ku nekk ci ak moy, boo ko joxee asaka day fab alal ji di ko dimbandikoo ci ak moy, te loolu lislaam da koo tere. Ku nekk ci ak moy kenn du ko dimbali. Day daana sax soo ko ci dimbalee day mel ne yaa ngi moom yéen a ko bokk, yéen a bokk mooy ka. Kon nit ki ragalul Yàlla am ay mandarga yum feeñal bañ xam ne kii du ko ragal Yàlla, wala lam nekk di lonqal Yàlla, kooku lu mu ñàkk-ñàkk duñ fab asaka di ko ko jox te gis ku ragal Yàlla ku ne ci wetam. Mu ne am na ci gaa yu baax itam ñoo xam ne daanañ saxal saraxe bis bu Yàlla sàkk daal, danañ génn dara lu ñu tuuti tuuti, donte ni benn mbiskit lay doon, noonu la ko tudde, donte ni benn mbiskit nga yëkkati saraxe ko, loo ñàkk-ñàkk bis bu set nga yëkkati lu toll ni benn mbiskit saraxe ko. Nee na gaa yu baax yi moom daanañ farataal loolu lool ci seeni jëf, ndax loo ñàkk-ñàkk rek am na lu tuuti loo tane keneen, mën nga koo yëkkati saraxe ko ngir sunu Borom tabaraka wa taala faye la ci lool. Waaye am na ñu bari ñoo xam ne dañoo defe ne dañuy nekk ba am rek lu bari door a saraxe, te loo am rek mën nga caa yëkkati saraxe ca ba am ci aw yiw. Nee na it war nañoo wattandiku sarax ñu jéggil ko fa mu war a dem, maanaam nga am sarax teggil ko boroom, maanaam nga am ñu la jege, say jege ñaale wala ñu gën a ñàkk, ñu ne ci sa wet dëkk ak yow, nga fab sarax boobee jéggi leen dem di ko joxi ñeneen, su boobaa Yàlla taxatul. Nee na sax nit ki jéggil sarax jox ko ñeneen ñoo xam ne am na ñu leen gën a jege te mel ni ñoom wala ñu gën leen ko soxla, nee na kooku day amul sarax te am ak mooy Yàlla la def. Fa aasin jidda, sarraxu bi anna man taadda biha li gayrihi fa aasin jidda. Kon wala tujaawis bi tasadduqin zahara ila baidin wal qaribu su darar. Nee na bul fab asaka mukk di ko jéggil ki jege, yóbbu ko ci ki sori, waaye ki jege moo ci gën a yey, al aqrabu awla, ki gën a jege moo gën a yey. Kon loolu lu bare bari dañ koy wattandiku, ndax fab ab sarax wala nga fab asaka jox ko ñoo xam ne ñu leen ko gën a jege ñu ngi ci sa wet, ñu leen ko gën a soxla ñu ngi ci sa wet, nga fab ko jéggi ko dem di ko jox ñeneen, dafa am mel ni kon yow am nga beneen bëgg-bëgg bu dul joxe ngir Yàlla rek. Kon loolu yi war nañ ko wattandiku bu baax. Xeeti sarax yi nag dafa bari, ndax bu ñu nee sarax rek dañuy defe ne yëkkati dara joxe rek muy alal, loolu rek mooy sarax. Waaye suñu Borom bari na aw yiw, bari ubbi na buntu yiw tam yu baree baree bare yoo xam ne sarax yemalewu ko ci ki am alal rek, ndax ka amut kon day daal di ñàkk pexe, moom du mën a joxe. Waaye mu ne sarax yemut ci ki am alal rek di ko joxe, waaye lépp loo xam ne njariñal jullit ma nga ca, mën sa caa sarax. Lépp loo xam ne nit ki mën na ko jariñoo rek, mën naa nekk ab sarax. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci hadis ne wala kullu maarufin sadaqa, ne lépp lu baax rek sarax nga ca, lépp lu baax rek sarax ma nga ca. Cheikh Xadim radiyallahu taala anhu gën koo leeral ne wa axbaru bi anna rak'atayni waqta duha wal adla bayna isnayni kaha kaza tasbixatun anhu takun muxniyatan taxmidatan kaza tabin. Nee na boo amul alal joo mën a saraxe, amoo dara, dara, dara loo mën a saraxe, wala nga am ko sax waaye nga xam ne lii tam nag sarax la moom it, mooy julli ñaari rakka waxtu yor-yor. Waxtu yor-yor jot rek, jant bi fenk ba jóg ndànk, nga daal di jàpp ba set, julli ñaari rakka. Nee na loolu sarax bu rëy, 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 rëy la, te joxe woo alal. Nee na it maandu ci diggante ñaari nit, maandu ci diggante ñaari nit, moo xam ay soxna lañu, moo xam ay liggéeykat lañu, moo xam ñu mën a doon, nga maandu ci seen diggante bañ caa jeng, loolu it moom nee na moom ab sarax ñoo yem. Naka doon sàbbaal Yàlla subhaanahu wa taala, di wax subhanallah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, sàbbaal bu nekk sarax la. Ak am alhamdulillah junni sarax la. Kon di faral di wax subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, loolu rek boo ko waxee ta am ci ak sellal, loolu rek sarax la.
Wa kullu xutwatin li masjidin kaza daf u nuxaamatin badat fihi quza. Nee na bépp jéego boo jéggi jëm ca jàkka ja, ba ngay dem ci jàkka ja nga am yéene ju rafet, waaye jéego boo jéggi ba nga jógee sa kër ba nga àgg ci jàkka ja, lépp sunu borom dafa la koy bindal yoolub sarax la la koy bindal. Naka noonu tam dindi luy lore ci mbedd mi, lu mel ne aw tiflit wala ak dëkk wala lu mel loo xam ne daal lépp luy lore ci mbedd mi nga dajeek moom, yow dindi ko, yow doo ca loru, keneen du ca loru. Loolu rek la muy tuuti tuuti, nee na sunu borom tabaraka wa taala dana la ci bindal yoolub sarax. Wa kalimatun tayibatun aydan tafi misla tasadduqin bi xawli salafi. Nee na baat bu neex rek, wax ju neex, wax ju neex rek nga dajeek sa morom jullit, waxal ko lu neex ba mu kontaan ba ree rek, loolu rek nee na ab sarax la ko sunu borom di bindee, moom loolu la koy bindal ëllëg yawmal qiyaam. Naka noonu wa kaza wa misluha taqyimu masjidin kaza idaafatu siraaji fiha faqusa. Jumaa nga dem ca bale ko, bokk ca ñay bale jumaa, nga bale ko ba mu set wecc, wala nga def ca ab làmp bu koy leeral, loolu lépp ab sarax la boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf la koy bindal. Kon loolu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi sonn ci defar jumaa, ñi ngi sonn ci setal jumaa, ñi ngi sonn ci leeral jumaa, war nañoo xam ne loolu ñuy def yaa ngi gërëmloo Yàlla, waaye yaa ngi def ab sarax boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala ëllëg dana la ko fay, buy fay bor ñi nga xam ne ñoo saraxe woon. Ak yeneen njëriñ yu baree bari lool, yu bari lool, yoo xam ne ñu ngi ci asaka. Sëñ bi tudd na ko ci Masaalikul Jinaan, ku ca delluwaat da nga gis njëriñ yu ëpp yi nga xam ne moom la ñu tudd. Nee na bokk na ci li ñu sopp nag, boo demee bay saraxe, la ci njëkk mooy na nga ko sellal, na nga saraxe te Yàlla tax. Ndax loolu dafa bari ci nit ñu bari ñoo xam ne leneen a tax ñuy saraxe. Dañ leen digal nangam, defal guro gu xonq, ganaar gu nangam, béy wu nangam, xar mu nangam, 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 jox ko diw. Yooyu yëpp ñàkk ixlaas la. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin. Yàlla day bëgg boo koy jaamu, te sarax jaamu Yàlla la. Kon loolu boo koy def, na nga ko sellal te Yàlla tax, bu ca boole dara lu dul Yàlla, bu ca boole dara lu dul Yàlla. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Sarax jëf ju yiw la, jëf ju yiw nag sunu borom ne def ko te bu ko booleeg bokkaaleeg dara. Waaw, yooyu yëpp xeeti bokkaale la yoo xam ne nit ñi ñi ngi saraxe, loolu day tudd leneen, waaye moom du tudd saraxe. Sarax boo xam ne dañ la ko digal nga def lii, def laa, na mel nii, na mel naa. Sarax moom Yàlla dong la. Dañoo wax ne boo amee aw yiw wu la dikkal, saraxeel ngir Yàlla saxal yiw woowee ci yow. Boo amee natt bu la dikkal, saraxeel ndax Yàlla jañal la natt boobee. Ñaar yooyu rek mooy am. Ab jullit moom yiw rek lay am wala naqar wala safaanu yiw. Loo ci am rek saraxeel, loo ci am rek saraxeel. Nit ñu bari dañuy faral di laaj: damaa gént nangam, damaa gént nangam. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu leeral mooy boo géntee lu baax, nettali ko sa soppe te saraxe. Boo géntee ab safaan, bu ko nettali kenn, saraxeel. Loolu rek la digle. Bu dee lu baax daal, nettali ko sab soppe, saraxe. Bu dee ab safaan, bu ko nettali kenn, saraxeel nag. Nga xam ne yëpp rek saraxe moo bokk na ci li koy fekk. Bokk na ci it làq ga lañ ca war a sàmm mooy làq ko, nëbbu ko ba kenn du ko xam. Ñu baree bare bu ñuy saraxe, bu dee donga sax da nga koy wane ko am Yàlla jox la, nga xam ne jàpp nga ne boo waxul loolu du sarax, te loolu du ca dara, wala am ma sarax la, nga xam ne baatub sarax bi da ngay defee ne moo ci war a ànd, waaye te loolu ci xol bi la nekk. Yow li nga joxe, li nga yéene rek mooy sarax. Boo yéenee sarax, sarax la. Boo yéenee addiye, addiye la. Boo yéenee ndimbal, ndimbal. Loo yéene rek, loolu la la Yàlla sunu borom tabaraka wa taala di jàppal. Kon wax gi jëru ko. Waaw, sunu borom nee na tabaraka wa taala: in tuxfu sadaqaati fa ni'ma hi, wa in tubdu sadaqaati fa ni'ma hi, wa in tuxfuha wa tuutu al fuqara fa huwa xayrun lakum. Su ngeen ko feeñalee day baax na, waaye nag su ngeen ko nëbbee, xatta laa taalama shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne booy joxe asaka, li ci gën mooy sa loxol ndeyjoor bi koy joxe, loxol càmmoñ bi du xam lu mu def. Nëbb ko foofu lay àgg. Xëy loxol ndeyjoor bu doon nit, bu joxee ba noppi, loxol càmmoñ bi du xam ne loxol ndeyjoor bi joxe na dara. Kon loolu la ca am solo mooy yéene jaa ca am solo, waaye ka nga ko jëmee amu ci solo. Am ñoo xam ne dañ koy wëndeel, waaw, wëndeel ci kaw nit ki wala nga wëndeel ci dara. Yooyu yëpp ay xeeti bokkaale la yoo xam ne, ndax wëndeel gi day mel ne da nga naan moom na jógee ci man dem ci moom, bu boobaa dut sarax. Man ay wii may bëgg a fegu, na jógee ci man dem ci kii nga koy sarax. Loolu nag bu boobaa leneen lay doon lu dul sarax. Kon Yàlla na sunu Boroom tabaaraka wa taala dimbali ñu bokk ci woy sarax yu góor yi ak woy sarax yu jigéen yi, te nangu suñuy sarax te def ko ci suñu balance yu yiw yi nga xam ne moom la ñuy am ëllëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.